Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyoowee, jox leen seen wàccuwaay. Tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Sidy Diop, ndax ku nekk xam na ne Sidy Diop dafa doon def tournée Italie. Ba tournée bi jeexee, guitariste bi daw, am na ñeneen tamit ñu daw, mais dañoo toog ab diir, guitariste bi génn def ay révélation yu am solo, wax lan moo waral daw bi, wax tamit digganteem ak Sidy Diop problème yi ci jot a am. Mais avant ñoo dugg ci sujet bi, dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné go, nga abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. Bu nekkee yàgg nga ñu seetaan te abonné go tamit, nga abonné.
Jaarul si yoon. Lu ñu war a wax dafa bëri, lu ñu war a wax dafa bëri. Man kenn xamee ma ay wax, mais image yu ma gis dafa bëri.
Waa léegi léegi def ma signe, def ma signe WhatsApp.
Sama photo yi ñuy taf dafa bëri te man toog fii wak ñëw Sénégal laa yamale.
Waa de xam nga man xam nga man xam nga man yow yaa may jouer bu may tëgg, xam nga.
Voilà, man moo tax sama ñelo woo yow.
Waaw, man moom xam nga ne man doxuma ci daraay tricherie, doxuma ci daraay fal, mais li ma la bëgg a xamal ba xamal la ko mooy live bi sax du live loolu, mais comme que dugg nga ci live bi rek, il fallait que ma leeral, parce que man su may wax en manière générale, damay wax pour tout le monde, parce que c'est pas la première fois artiste ànd fekk artiste ñi am ñu daw, bari na.
Waaw, dëgg la. Non, lu ñu taf man, lu ñu taf sama photo moo ma metti te ñoom ñoo gën a xam lu tax man ma dem sama yoon.
Non, parce que Daouda, parce que yow yaa siiw, ñëpp yow lañ gën a xam.
Waaw, baax na.
Daouda, yow musique Sénégal yow yaa ko war a téye ni yow, xam nga loolu est-ce que.
Mais ñoom ñoo ñu bàyyiwul ñu tee ko parce que ñoom ñooy def luy tax ñu dem. Gars yi dañoo pare woon pour
Daouda, yow ci ñu war a téye musique Sénégal ëllëg, yow ci nga bokk. Barke Cheikhul Khadim, xaw ma ndax xam nga koom dee.
Waa léegi boo nekkee di jàppale waykat, ndeke moom mi ngi ut beneen guitariste bu mu la remplacer, nooy def yow?
Ah.
Ngay feccal Youssou Ndour, ndeke moom mi ngi ut ku mu la remplacer parce que yaa ngi jël sa rak. Boo loolu man dal noonu moo dal musiciens yu toog yëpp. Affaire yi il faut ñuy xool cause yi ba pare.
Ok.
Man soo gisee nag ma ñemee dugg sa live, suñ ma waxoon léegi yoonu Sénégal mi ngi nii, ma ñëw.
Dëgg la.
Man fu ma toog damay jouer man. Moo tax ragaluma lu may def. Ñoom ñoo la ko gën a xam. Lu ñu taf sama photo, man nu ma ñemee dugg sa live noonu, noonu laa ñemee ba ma nekkee si ñoom di ko waxee nii comme nu ma ko waxee tey nii sa live. Kon xam nga ragaluma lu may wax.
Dëgg la.
Làqatuuma, changé wu ma WhatsApp, changé wu ma dara, ndax fuñ ma woo ma wuyu leen. Voilà, il faut que ñu
Mais cause toog bi Daouda lan la? Cause toog bi lan la? Cause bi.
cause bi parce que ñun dañoo yor ay papa, yor ay yaay, yor ay famille, war a nekk ak ñoom, war leen dimbali. Bu fekkee nag damay ñëw ànd ak Ndeye Gueye chaque jour, Ndeye Gueye mooy avancé chaque jour, Ndeye Gueye mooy am xaalis, ñun nu ñuy def? Lan mooy suñu avenir? Dañ fi nekk bu jàppale Ndeye Gueye muy dem. Buñ tegoon affaire yi si yoon, ñaata musicien avant man ñoo dem toog.
Dëgg la. Mais yow Daouda, parce que man d'après li ma dégg, oh Daouda génn na.
Sidi moo nekkul nit bu gore. Moo tax ak lu mën a am rek si ñàkk ngoram moo tax.
Maanaam dafa nay ci côté xaalis, wala da leen dul woon jox fay normal, wala li ngeen doon yerloo ci wàllu xaalis la leen jox wala?
Waaw Ouzin, ma kiiwal tey Sidi dañuy am contrat bu ñu signé mu nekk ay millions. Booy yëpp ay 15 000 lañ ci am, ay 10 000, ay nangam ak nangam. Te Ouzin 15 000, 10 000. Te ma yokkal la benn affaire, même ci voyage bi amoon ni musiciens yi daw ci ak staff bi, ñu ngi si dégg ñu si daw, ñu si bokkoon ñu si daw, comme Baye Niass, comme yooyu noonu, ñu ngi si déggoon ñoom dañoo dem. Ouzin, booy yi dañoo yàgg ci Sidi depuis mariage, depuis ngént, depuis xawaare, depuis yooyu noonu, yàgg ci Sidi. Booy yëpp kenn mënu cee réaliser dara ndax Sidi. Ñu bëri ñi si bàyyi Sidi, Sidi bokk na si lu yàq seen jàng, parce que duñ kaa jàppoon ni comme frère, di ànd ak moom guddi ak bëccëg. Ouzin, musiciens yi nii dañuy jouer, gars yi am contrat ay millions, musiciens yi ay 15 000, ay 10 000. Sidi boo xoolee musicien bi ñi demoon ñoo ëpp, parce que ñaar ñoo demoon si stade bi, xaw ma ñett, mais benn nit moo si ñu bis mooy jéggi. Ñi si des ñëpp ku ne xool nga si yoon boo parce que gisuñu seen bopp. Waaw, comme ñun ni ñu gisee Wally Seck nii mu toppatoo staff am, mu toppatoo musicien am, amul ci benn boy génération bi de. Te Sidi nekkul nit bu mën ay partage. Si tey bu amoon, supposons bu amoon 1 million, boy yi duñ si lekk sax ay 100 francs wala ay 1000 francs, day jël lépp njëganaayoo ko te des ñoo xam ni gel yoo xam ni jëriñuñ ko dara, Ñooñu lay dem di fayal appartement, ñooñu lay dem di neexal, ñooñu lay dem di def yooyu noonu. Or que booy yi nga xam ñoo si sonn guddeeg bëccëg duñ ci lekk 100 francs. Ku mel ni man biñ ciy nekk, man bokkoon naa si nit yoo xam ni damay wañaar loxoom pour que mu jël xaalis di jox booy. 15 000 wala 10 000 mënul jëriñ dara, te booy bu ñu jógee soirée yàgg.
Sama gars yi, vidéo bi ñoo ko seetaanandoo. Ku nekk dégg nga Daouda révélation yu mu def ci digganteem ak Sidi Diop ci live bi nga xam ne nii Ndeye Gueye doon na ko def. Mu wax lan moo waral dawam bi, te en plus nit ku daw ba pare taxaw ne man damaa daw, assumé ne sa daw mu ngi soog a am. Ndax ku nekk gis na ne xaritu Saneex bii nii ñuy wax Alaaji yóbboon nañ ko tournée Europe mu daw dem Espagne toog fa. Fallou Dieng mosoon na yóbbu ay fecckatam tamit tournée européen ñu daw. Donc nekkul guléet, mais nit ku daw ba pare taxaw di assumé ne da nga daw, taxaw di joxe ay explication, c'est la première fois. Ndax tey jii nii lii bokk na ci li nga xam ne nii artistes yi pour ñu am visa pour dem yóbbu seen orchestre Europe dafay jafe. Ndax ku nekk yàgg nga gis ne Sidi Diop dafa yàgg am problème ci wàllu visa, taxaw fu nekk mu wax ko fa, fu nekk mu joytu ko fa. Kon tey jii nii Yàlla bu dogalee ba mu am tournée Italie ñëw musicien mi di daw, kon y a un problème. Comme Daouda nu mu ko waxee, Sidi Diop war na xoolaat boppam bu baax. Musiciens yi tamit war nañ xoolaat seen bopp bu baax, ndax est-ce que ñi ñuy àndal di def seeni soirée ñu ngi ciy gis seen bopp. Ndax tey jii nii yow artiste bi boo fayee ko benn 1 million bi nga joxee sa waa orchestre, jox say ménager, jox ñëpp say artistes yi nga xam ne nii ñu ngi lay tëggal, ñi ngi ñooy nekk sa ginnaaw, war nañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Ndax yaa maa ngi gis ci réseaux sociaux yi ñu naan Wally Seck dafa mettre dans les bonnes conditions ay musiciens am. Mais tey jii nii tamit Sidi Diop xaalis bu Wally Seck am amaana amu ko, mais war na def de telle sorte que ne ñi muy àndal ñu gis ci seen bopp. Duma ko balaame nag, ndax tey jii nii li ko dal dafa metti, yóbbu say artiste ku nekk di daw, nga war a ñibbisiwaat bu ëllëgee boo amaatee beneen tournée internationale amaana yow duñ la sax may visa, doon na lu metti. Mais artistes dañoo war a xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax, di gëstuwaat ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci seen orchestre yi muy seen musiciens yi. Tey jii nii yow artiste yi mënoo am sa kër di dawal sa oto, yow musiciens yi ngay àndal taxi la ñuy jël, amuñu kër, amuñu sax lu ñu fayee seen appartement. Kon ñooñu tey jii nii bu ñu amee opportunité dem Europe, ak ku nekk xam na ne Europe lu fi nekk nu mu méttee, boo amul ay papier pour nga liggéey problème la, clandestin ngay doon, même bu nekkee am nga ko la fat. Kon donc tey jii nii war nañ xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax. Sama gars yi, vidéo bi tey loolu la woon, di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo. Jërë ngeen jëf.